Fajug cosaan di faj comme médecine moderne bi, waaye nag ku ne xam na ni am na différence.
Asalaamaaleykum, man la El Hadj Soumaré, nekk Grand Thiès. Am ñu ñëw tey di waxtaan ci wàllu faju cosaan yi, ndax lii sama waajur moo ko doon def. Ñu génne àdduna ak léegi 2004 la ma nekk ci depuis boobu léegi. Def naa ci 21 ans, yaakaar naa am na lu ma ci xam, am na lu ma ci maîtriser. Faju cosaan nag, nit ñi bëgg nañ ko te sopp nañ ko, mais problème bi mooy maanaam ci wàllu dosage beeg wàllu organisation bi nga xam ne nii ñi yëngu ci lii war nañ ko def ay association organisé wu, xool ni ñuy moderniser affaire bi, faj bi mën a jëm kanam, ndax ñu tawat léegi ci wàllu jàngoro yi bari na lool. Waaw, mais faj bi dafa am ay suivi, parce que nit ñi li ñu bëgg maanaam feebar tey wér suba, loolu amul ci garabu fajum cosaan. Fajum cosaan traitement lay doon. Traitement bi mën na durer 3 mois, mën na durer 6 mois, ça dépend si ki nga xam ne nii tawatam fu mu toll, tolluwaayu tawat bi, parce que am na tawat yoo xam ne mën na nekk ci nit 10 ans doo ko manifesté wu. Am na ñoo xam ne tawat yoo xam ne mën na nekk ci nit ki 5 ans soo ko manifesté wu. Traitement yi du bokk, toujours day am différence, parce que fii jàngoro bi di toll la.
Tey nag lan nga ñuy wan, comme par exemple lan nga ñu mën a tey présenter comme garab?
Li ñu leen di présenté tey, dañuy wax ci ñaari garab rek, ci ñaari garab rek la ñuy wax, maanaam ci ñaari jàngoro daal. Waaw, muy ndoxu siti ak hémorroïde. Waaw, ndax ndoxu siti ak hémorroïde sonal na nit ñi lool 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 lool. Ñu ëpp la majorité ci population bi, ku ci amul hémorroïde am nga ndoxum siti. Léegi nag ñu leen di présenté benn composition boo xam ne nii day dem ci ndoxum siti. Composition boobu day nekk cinq garab lay doon, cinq garab yoo xam ne ni day faj ndoxum siti. Maanaam bi ci jiitu mooy bi ñëpp ràññee, mooy reenu dànk bi ak wëteenu bët bi, nit ñi xam nañ ko, ak reenu féex bi, mooy bi ñuy wax jasab bi.
Wan ñu reen yi.
Waaw.
Ñu xam yan ak yan la.
Mooy bii, bu nekkee bii, bii mooy dànk bi, bii mooy wëteenu bët bi, bii mooy rëb-rëb bi, bii mooy féex bi, bii mooy suur bi. Cinq yi daal, ku ko am su nekkee ci traitement ndoxum siti, dara gënu ko ci. Waaw.
Muy ban ak ban? Répété waat ko.
Mooy reenu, mooy xasu suurur bi ak reenu wëteenu bët bi ak reenu féex bi ak reenu dànk bi ak reenu rëb-rëb bi. Muy juróomi façon yi nga xam ne ni moom la ñuy sélectionné pour wàllu ndoxum siti, pour traitement ndoxum siti. Mais traitement bi, li mu gàtt gàtt, war na durer un mois 10 jours ou 40 jours. Waaw.
Ndoxum siti nan lay manifesté woo d'abord?
Ndoxum siti ni muy manifesté woo, maanaam day def yaram buy tàng, yaram buy xasan. Bari na ñuy jàmbat ay tànk yi tàng, tànk yi metti, ay ndigg yi, loolu lépp ndoxum siti moo ko def, yaram buy xasan. Ñoo xam ne bëccëg bi seen yaram du am problème, mais guddi gi à partir de 18 heures jëm ba fajar seen yaram day xasan tout le temps. Loolu ndoxum siti la moo koy def. Day fekk nit ki day lekk alimentation boo xam ne nii baaxul ci sang bi, moo tax bu guddee rek machine bi di travailler ni muy travailler, muy def ay effet. Ndoxum siti noonu lay def. Mais bu nekkee ci wàllu hémorroïde bi moom bari na trop, sonal na nit ñi lool.
Surtout chauffeur yi.
Waaw, chauffeur yi.
Ak tailleur yi.
Tailleur yeeg ñu liggéey ci bureau yeeg, sonal na nit ñi loolu trop. Léegi sax dafa xaw a mel ni lu law. Waaw, hémorroïde dafa mel ni lu xaw a law. Bu nekkee loolu la, am na ay composition yoo xam ne ni ay sunguf la yoo xam ne ni dañ koy sélectionné, moom day dox si wàllu hémorroïde moom. Lu mel ni ay sunguf lay dóor, nepp-nepp, ñandam, fayaar ak bi ñuy wax ñot. Yooyu moom ku ko am ci wàllu hémorroïde dara gënu ko ci. Waaw, boobaa dañ ciy jël cuillère à soupe, tàngal ndox ba mu tàng, nga sotti ko ci, segg ko, di ko xenk. Boo ndékkee kaas, añ kaas, reer kaas.
Mooy pour Hémorroïde.
Pour hémorroïde bi la, waaw, loolu pour hémorroïde bi la, waaw. Kooku mooy traitement hémorroïde bi, waaw. Bokkut ak nag ñi nga xam ne nii dañoo am constipation chronique. Constipation chronique ak hémorroïde bokkul. Waaw, bari na ñuy wax hémorroïde, hémorroïde, fekk dañoo am problème constipation chronique. Kooku moom dañ koy traité à part. Boobu lay biir lay doon ak jinjeer ak limon. Moom mooy dindi constipation chronique bi, bokkut ak hémorroïde bi.
À part loolu, yan composition nga ñu mën a wan?
Waaw, léegi dañuy Dañuy yemani ci loolu ba ay fan ñu gën a gëstuwaat, nammaat affaire yi.
Wala ñu wax ci benn garab.
Gën a def ay recherche ci paj bi. Parce que tawat yi sonal nañu lool.
Dañuy dégg ay reenu dànk, ay reenu pëftan, ay et cetera, mais da ñu ciy tànnal rek ñaar wala ñett, benn bu nekk ci ñoom rek nga wax ñu njëriñam.
Waaw, reenu dànk moom ñëpp xam nañ ne day faj ndoxum siti, mais faaw mu am sélection, faaw mu am composition. Mënul nekk moom kese kese, faaw mu am composition. Bu nekkee li nga wax sànq ci wàllu reenu pëftan, comme dañoo nekk ci période nawet, palu bi xaw na am doole trop, sonal na nit ñi. Moom reenu pëftan boo ko jëlee nga xooj ko, def ci këriñ, ñaari bant na nga def ci këriñ di ko naan. Bu nekkee fièvre jaune la wala palu, da nga koy wàcc moom automatiquement, nga tàqali ko moom. Beneen bis tamit am na beneen bu ñuy mayee période bi, maanaam ci wàllu grippe bi. Grippe bi ak sëqët bi bari na trop. Ñu am wàllu bronchite, sinusite, surtout les asthmatiques sonn nañ trop. Mbal dara gënu ko ci, xobu mbal buñ ko amee mooy bi baax na trop ñi nga xam ne dañoo am ay bronchite, sinusite, surtout asthmatique ñi nga xam dañuy fatt, ñu am problème mu noyyi. Mbal bi moom baax na ci trop. Waaw, bii moom mbal. Mais bu nekkee ci wàllu grippe bi, dañuy jël xobu mbante bi benn poignée, xobu wëttéen benn poignée, bu ñu amee xobu xottu butéel cinq feuilles, ñu def ko tisane ak xorompole di ko naan. Kooku moom dara gënu ko ci grippe bi, parce que grippe bi épidémie la, day wàlle. Bu nit joxee loxo sax am ko, dalay wàll. Yooyu yëpp day wàlle, ñu bàyyi ci xel.
Garabu wolof, ñan ñoo ko war a naan ak ñan ñoo ko warta naan?
Waaw, garabu wolof ñëpp mun nañ ko naan, ça dépend ci tawat bi nit ki tawatee ak ça dépend nit ki fu mu toll ci wàllu feebaram. Mais ñëpp ko mën a naan, muy mag, muy xale, muy góor, muy jigéen, parce que tawat yi léegi daanaka boo xoolee tawat yi ñu doon wax yu njëkk ne mag ñi moom lay dal, mais léegi dañuy gis xale bu ndaw da koy judduwaale. Waaw, loolu moo tax.
Jërëjëf.
Yor na ay xar yu baax de, waaye da cee dugal jàmm.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñi ngi woon nag ci li nga xam ne moom mooy médecine traditionnelle di pajuk cosaan, àndoon nag ki nga xam ne moom mooy El Hadj Soumaré, mu wan ñu nag ay secret yoo xam ne daal macha Allah, di ko jaajëfal bu baax ci ànd bi.